Ñaan bi rek. Yàlla na am. Amiin, amiin. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Macha Allah.
Aywa, kon nag macha Allah.
Waaw, jërë ngeen jëf. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Man nag, laataa ma addu ci li nga xamante ne moom moo ñu fi dajale, damay wax inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, parce que li am sànq bi muy am fi la ma fekk, mais dama amoon lu ma daboon ci diggante bi rek, ma dem lijjanti ko. Waaye ni ko ñëpp waxee, noonu laa koy waxaatee. Tey mbooloo mu takku moo fi nekkoon, mais xam nga mbooloo yi ni dajal léeg-léeg ñëpp ñooy ay politiciens. Buñ toogee toogaay bu xawee yàgg rek, dañuy rocceeku di dem. Waaw, te duñ xam ne peut-être da ngeen di jël ay engagement ci yeneen i gox, te boo fa demee yéen rek ngay am. Boo fa demee, mais da ngay dem yeneen dab la. Bu fekkoon ñeenti orateur la, nga dem fa peut-être 10 orateur, ak nga gis fa ñoo xamante ne bëgg-bëgg yi day bëri, te ku ñëpp soxla mbir yi day xaw a jafe. Léeg-léeg faw ñu koy xamee lool. Di rafetlu kaddu yi nga xamante ne moom lañ fi dégg. Dina jafe lool ñu yëkkati fi kaddu yu dàq, maanaam liñ fi yi nga xamante ne ñi fi jiitu ci kaddu gi wax nañ ko. Bala maa tàmbali nag, damay nuyu sang bi Laay Maxtaar, di ko ñaanal Yàlla. Xam li tax mooy ab sëriñ liñ ko mos liñ xamee ab sëriñ ci Sénégal mooy ndey ji Seex tëddee ñaaxaanaay, maanaam ku ñëw mu ñaanal la nga dem. Mais sang bi moom dafa jël engagement pour non seulement jàppale la, mais jàppale maman Khady mi nga xamante ne moom càmmiñam la. Au delà sax ci li nga xamante ne dañ ko bokk muy suñu tarixa bi, moom mu nekk ci suñu sëriñ di doomi Chérif Abdullah, comme ni ko kii waxee, surtout Rawulaay Isa ibnu Limaamul Muntazar, dafa nekk suñu papa, nekk suñu kilifa. Waaw, damay faral di wax léeg-léeg yëmbal ñenn ñu si bëri, ku ci nekk obédience politique bu ci nekk foo mën a fare, mbokk gi moo jiitu, politique gi après la ñu dab. Ku ci nag, ku ci ne à travers nag ca la nga nekk, am nga sañ-sañu daal ne ah, man Moustapha laa àndal. Te ñun ànduñu pour ànd rek. Li tax ñu ànd ak Moustapha, lu ñu mën a wax la. Gis nga, nit boo koy dénk wala nga koy jox, da nga koy jox lu mu xam. Moustapha Mbengue xamul lenn lu dul gouvernance locale, ndax lu jiitu muy nekk maire dafa nekkoon di ci yëngatu, mu nekk lu ñu xam. Man du ma def comme monsieur le maire Mactar Mbengue nga naan champion dans l'éducation, mais xoolal tey ji lu wàll lu jëm ci wàllu bu yàggul dara li fi amoon ci réew mi, muy jafe-jafe yi fi ndaw yi amoon. Tey ji projet xëyu ndaw ñi commencé nañ ko Kër Massar. Xoolal pavage ba, nekkul lu nit ñi di wax nii pour wax rek, lu factuel la, lu réaliste la, lu am la, lu ñu mën ne dut baaraam. Du ma sori nag te nuyu ma coordonnateur Pape Ka, mu nekk jàmbaar. Li nga wax rek moom moo ci nekk. Ñoom dafa am ñu bëri ñoo xamante ne boo leen gisee, ndeysaan, jamono bi ñuy ànd ak président Macky Sall ngay xool, ñi ay jàmbaar lañu. Ñii ñoom ñoo sos parti bi, vraiment ànd ak président Macky Sall te jamono yu mu gën a méttee, te boobu ba léegi ñi ngi fi. Li mu wax c'est fondamental. Kenn gënu koo mérité pour nekk maire, kenn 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 gënu koo mérité. Tey ji su ma ñëwee gis monsieur le maire Moustapha, délégation bi mu àndal, su ma xel day dal. Xamul tax maanaam nit ñi, maanaam ñi war a ànd rek ñooy ànd. Dafa am ñu bëgg ànd, am ñu Yàlla boole, mais yéen ñi war a ànd ak ñun, président Macky Sall lañ gëm. Ñun maanaam man j'ai l'habitude de dire que ne un ministre ne m'étonne pas, je ne fais qu'en voir. Maanaam ñun Yàlla dogal na ne amuñu fanweeru at, waaye naan nañ fanweeri teen, dañoo yàgg ci ay loxo, nu ñu nit xam nañ ko. Maanaam tey ji boo ñëwee ànd ak ñu mel ñii ñoo war a def politique, ay big boss yi. Xam nga tax ñu war a def politique? Gis nga, politique da ngay wëri ji doomu aadama ba nga leen soxlaagul, bu ko defee boo leen soxlaa ñu yomb. Mais sama classe gi da ngay jékki-jékki gis benn monsieur le maire ñëw rek ngay ànd ak moom, amaana koñ ba nga dëkk sax xuloo nga ak ñëpp, xeex nga ak ñëpp. Mais moom mi waxuma la politique de, amul fooy taxaw fi Yëmbal ni big boss te kenn xamu ko. Li ma man fii laa dëkk, fii laa yoro, mosuma génn Yëmbal, fii laa amee baax, fii la ma faax baaxee. Kon ñii ñoo war def politique. Kii bu taxawee di wax fii du fi am gàcce, kenn du ko fi jéppi, ñëpp a koy déglu, parce que dafa séqoon ak nit ñi ay teraanga booba am xamuñu sax lii dina am. Kon ñii bu ñu la gisee tey seen wet, ñu bëri dinañ ñeme bu dul Moustapha Mbengue, ndax jëmmam ji nga gën koo téye, gën ko fonk. Su ma jógee ci moom, ci monsieur kii laay jëm, le coordonnateur réseau des enseignants. Yàlla dimbali na ma moom bañ koy fal, man bokk naa ci ñi ko maanaam ñi ko fal, mën naa ko waxee noonu. Mu nekk également jàmbaar, jàmbaar ku am fulla, ku am dignité, ku nit ku civilisé, ku set. Matar noonu la mel, nit ku am engagement, li mu nekk ma nga ca, lu mu nekk nekku ci. Am na benn permanence bu ñu ubbi fii nii yàggul, ndéem ma ñëw na fa en toute discrétion, ñëw gis jeunes yi ne leen ah, lii day mbir la, yéen a ngi góorgóorlu ci affaire pour élection yi, jël xaalis joxe, jàpp leen ci lii ngeen meew. Gis nga, nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan, njariñ lañ koy doyee. Man loolu laa gëm. Kii di présenté wu moom la ñu waroon jox micro bi mu ubbi jataay bi. La mu wax mooy dëgg. Kii doomu Yëmbal la, kii doomu Yëmbal la, fi la dëkk, fi la yaroo, fi la defee daanaka léppam.
Tey jii su ma tuddee suñu waa kër, tudd samay nijaay, daanaka ñoom ak moom ñoo defandoo lépp. Li may wax, suma pap Big Boss, du ma bàyyi may set wax leneen lu dul leen. Kon ñii boo ànd ak ñoom, jàpp naa ne suñu xel day gën a dal. Di ñëw ci suma yaay ji, gis nga, billaahi wallaahi ta Yëmbal bu ñu amee ku ñu war a jàppale, kii la. Xar yi xam lu tax dafa mérité am. Tey jii benn exemple laay jox lu ma fekkee man. Ñu dem présidence, ñun xam nga ñun politiciens yi léeg-léeg dañoo xaw a doy waar. Léeg-léeg li Yàlla di dogal duñ ko bëri di nangu, dañoo bëri ce qu'on appelle ay schéma, ay dugg ci ay détails. Tax ñun suñu parti bi dafa xaw a doy waar comme parti yëpp nag, mais ñun dañ cee xaw a raw. Dem présidence, président recevoir ñu, ñun commune Yeumbeul Sud, ñuy waxtaan, mais moom mu nekkoon ci ginnaaw. Gars yi fexe def de telle sorte que teel a ñëw rek, comme rek am na yoo xam ne c'est du ma ci bëgg ñëw. Moom mu toog ca ginnaaw, ñu ñëw, gars yi organiser mbir mi, fexe ba moom duñ ko séen, du wax. Mais nag gis nga, bëgg buur, buur bëgg laa ko gën. Président Macky Sall dafa woo Pape Samba, Pape Samba woo ko, mu ñëw ne ko nii: "Madame la maire Khady Gaye." Pape Samba ne ko: "Lii moom la." Moo ko wax ko mu ñëw toog ci kanam. Te et puis dafa war a jël kàddu. Li may wax ni laa la wax, lu ma fekkee la, pare présidence laa la wax, salle des banques la xewoon. Moom mii président Macky Sall, njiitum réew, moom moo wax loolu. Comprendre nga? Xam nga lu ma wax? Moom jëlee kàddu, moom président: "Su ma gisee Khady Gaye damay ruus." Maanaam su ma gisee Khady Gaye, man président Macky Sall damay am gàcce, du ma mën a wax, parce que boobu ba léegi Khady maanaam dafa lu ma ko tus. Mu nekk nit koo xamante ne bu ñu nee ñaari jigéen ñi njëkk engagé wu ci président Macky Sall ci commune bi, moom la ak responsable des femmes Moustapha Meng ak kii si Aminata Meng plutôt, Aminata Meng moom laa bëggoon wax. Ñu nekk ci di ci sonn, kee doomam la Mor Lay, ñooy ànd di góorgóorlu ci lu permanence bi njëkk am. Moom moo bindoon ci kaw APR Yeumbeul Sud, moom mi moo ko bindoon ci loxoom doom ji. Maanaam ñu sonn ci parti bi ba tey ji président Macky Sall doon li mu doon tey, te ba tey amul dara. Bu ko neexoon mu toog këram, dama ne bu ko neexoon mu toog këram. Mais keroog bañ ko investir, xam nga dañoo toog, mu woo ñu këram, mu daan ne: "Moustapha lañ investir ci liste de." Ma ne ko: "Moustapha, sama diggante ak moom kooku leneen la, moom sama waay la, suma xarit la." Man ñëpp loolu lañ may tooñee. Kër mi sax su ma fa dëggee wala dara am sax, dañ dégg ñu am: "Eh, copain Moustapha Mbengue." Wala mu ñëw, su ñëwee sax nekkuma fa, dañ may woo ne ma: "Eh, sa copain bi ñëw na." Parce que moom suma waay la, nit ku baax la. Te vraiment li ma ko mën a seedeel mooy bokk na ci maire yi nga xamante ne liñ fi indi en terme d'emploi de jeunes du ay caaxaan de. Gis nga, s'il y a un point sur lequel nous sommes d'accord, mooy le problème de l'employabilité des jeunes. Moom da cee góorgóorlu lu jiitu ñu koy def candidat, lu ñu xam quoi. Moom mii ci kéemtulaay kattanam ñamay jot a àndal as du ñëpp nag, parce que nag daanu dajul suuf, mënoo defal ñëpp comme noonu, mais góorgóorlu na ca loola, te loolu dafa nekk lu am solo. Monsieur le maire Matar Moulé, bu ñu ko falee commune yu sud, c'est la continuité, parce que lu bëri lu ñu doon def, moom moo loxo loxol Moustapha, xam ko, maîtriser que nekk nit koo xamante ne vraiment bu waxee rek daanaka nga daanu leer, parce que dafa maîtriser li muy wax. Xam-xam dafa am solo, te maanaam ñooñu ñoo dar monsieur le maire Moustapha Mbengue. Di leen xamal ne man xamal lenn, su ma amee lu may déplorer, lenn la rek. Man damaa gëm ne dañu war a maanaam waxtaan de concert avec tous les candidats yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk dans les maanaam ci yenn gox-goxaan yi, maanaam ci six communes yi nga xam ñoo tënk département Kër Massar, ba seen ndaw yi nga xamante ñoom ñooy def ay VAD fépp. Ku ci nit wax Moustapha Mbengue, ku ci wax Amadou Xot, wax Moustapha Mbengue, parce que nit ñi ba tey xamuñu ni ñu war a voté, xamuñu ko ba tey. Man am na ñoo xam dañuy wax ñu ne président kan la tànn, ñun xamuñu ko, comprendre ñu ko. Maanaam pour ñoom enjeu bi c'est local. Ñu bëri li ñu tàll mooy seen commune, taluñu ay département. Et loolu maanaam c'est parce que information bi jàllul ni mu war a jàllee. Te loolu maanaam la responsabilité est partagée. Moustapha Mbengue am na ci wàll, le ministre Amadou Hott am na ci wàll, ainsi que l'ensemble de tous les candidats yi nga xamante noonu président Macky Sall. Ñun bu dul sax lu ñu séq ak moom, ñun président Macky Sall lañ nekk ci parti APR. Kon bu ñu président Macky Sall xolloo fii, foofu la ñuy xool. Man bañ toogee bien avant ñu koy investir, am ñu naan ma diw la ñuy tànn ak nangam ak nangam, ma reetaan, parce que man nekkuma présidence de. Gis nga, mbër boo ci gis mu màgget bu amul sens, sëriñ lay nekk, ndax gàllaaje mu doon gis moo koy jaaxal. Ñun dañoo yàgg ci parti bi, duñu ay renseignements généraux, duñ dara, mais am na loo xamante ne xam nañ ko. Dañuy waxante dëgg quoi. Yàlla moom la dogal peut-être départementalisation mu génne ci gémmiñam, mu ci doon dox pour bëgg ñu def ko. Am na loo xamante ni cër ni da ngay xam lay cëram, nga di ko jox, nga jox ko ko. Président Macky Sall loolu la def. Il faut que def des ñun suñu parti bi peut-être ay lobby mbir yooyu sonal nañu, et c'est de bonne guerre, c'est de la politique, mais il faut que ñuy teg maanaam nit ku ci nekk la nga yeyoo ak fay sa place, ñu teg la fa. Tey ji candidat yi yëpp nekk ci commune yi, ñuy bëgg ñu liggéey ko à travers moo candidat le ministre bi mu koy nuyu, Amadou Hott. Am nañ seen i programme ne tey ji bu fekkee bëgg nañ liggéey bi gën a baax, gën a ñoŋ, ñu mën a def le maillage, il faut que dans toutes les communes Maanaam ñu gagné. Loolu mooy mën a nekk. Bu ko defee, lëkkaloo bi, intercommunalité yi day mën a yomb, parce que fii nii, Maman Khady Gaye li mu wax, c'est fondamental. Ñi xamuñu fu ñu bokk. Fii c'est un tampon entre trois communes, xamuñu, dañ leen di dañ leen dañ leen di dañ leen dañ boolewuñ leen ci dara. Kon tey jii xam naa ne bokk bu ñenn ñi sax mën ñoo jël kat daal ne kii de bokk na ci responsable bi ñu njëkk gis. Am na ñoo xam ils n'ont jamais vu Daouda Ndiaye, gisuñu ko, xamuñu ko sax, xamuñu sax ne moom mooy seen maire. Parce que déjà en 96 bi ñuy def découpage bi, c'était pour des intérêts politiques. Alioune Kébé Dia, Samba Yoro doxo yooyu, genre yooyu doxoon dëkku fii ñoom. Te tey jii ña defoon découpage bi, Yàlla da leen a nattu. Tey ñoom biir Yëmbal si du lañ dëkk, te lu bëri lañ defoon nañ ko yóbbu Yëmbal Nord. Àdduna, lépp lu nit di def, na ko def pour l'intérêt exclusif di comprendre nga. Suñu papa ji wax na ci lu bari. En tout cas, li ma lay li may fi may daanale samay kaddu mooy monsieur le maire honorable Moustapha Mbengue, c'est quelqu'un que l'on connaît pour l'avoir pratiqué. Du ay bëtam, ñun du ñu wax lu ñu gëmul, mais nekk na nit koo xamante ne maa ngi leen di wax ne ni ngeen ko jàppale, na ngeen ko jàpp, maanaam engagement bi ngeen am ci Amadou Hott pour fal ko, jàpp ne moom mooy la seule solution pour la commune, na ngeen ko def. Bu dul dara sax, seen ñii nga xamante ne dañ leen investir ci liste bi, moom bu jàllee, ñoom ak moom ñooy bokk ay table di nasanoo, di noccanoo pour l'intérêt exclusif du département de Kër Massar. Te jàpp naa ne loolu lañ bëgg. Bu ko defee, maanaam xëy yi gën a amaat. Président Macky Sall, bu ko defee, du am problème mu interlocuteur, parce que ñii xamante nañ yu bëri, dina gën a mën a yomb. Parce que ñi ngay gis ñi ñoom ñuy tëb département bi ay candidats, c'est des novices en politique, maîtriser wuñ dara. Boo leen joxee, balaa ñoo liggéey, il faut que ñu toog ba te ba toogaay bi xaw a dëgër, ñu xam fu ñu war a jëm. Mais kii, bu ko neexee, bu ñu ko falee lundi, mardi xam na la mu war a def, parce que voilà, ci loolu lay liggéey. Foofu laay dawelee kaddu yi. Aw ma fi woon sax kaddu daanaka vraiment, mais monsieur le maire, dina rafetlu vraiment ci li nga ma jox kaddu, di gërëm ñëpp. Ku ma fàtte rek, vraiment ngeen baal ma.
Ñu ngi nuyu ñëpp ci teewaay bi, di jëlee ci nuyu bi nag suñu sëriñ, di ko sant, di ko gërëm, parce que maa moom waxtaan nañ téléphone, ma gis ci moom un marabout engagé. Li may jàng ci moom mooy dafa nekk la religion au service de la politique, et loolu dafa am solo, parce que suñuy kilifa diine yi, ñoom ñooy njëkk a def politique. Te lii mu def tey, indi fii ki xam ni tey moom la président de la République yaakaar pour mu waxtaan ak askan bi. Kon sëñ bi, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di am mbégte di ñëw ci yow. Ñëwoon nañ fële, ñëwaat nañ fii, te suba ba woon waati fin tamit ñu fekk la fa. Di sant, di la gërëm. Nuyu aussi honorable Pape Ka bu Malika, moom depuis ce matin. Tey xam naa ni tey gis nga li ñuy daj. Tey moom da nga nekk sa baptême de feu. Suba ba léegi ñu ngi yendu, bon, nekk ci taana bi. Ñu ngi lay sant, di la gërëm. Mu nekk loo xam ne dafa wane rek que dans le cadre de la politique dañ ci war a jàngat, ndax depuis ce matin organiser na les femmes, jóge ci les femmes, jël jeunes yi, gën dem ci terrain bi, ñëwaat tey Yëmbal. Kon yooyu ñu ngi lay sant, di la gërëm. Nuyu aussi ki xam ne sama goro la, sama goro la, parce que am na lu nu boole maak moom. Bon, xaw ma ko woon sax, waaye Yàlla mooy def loolu. Gisoon naa kanam gi nag, am na lu ma doon fàttali, mais par la suite ñu retrouvé wu. Mu nekk ku baax, nekk vraiment une femme exceptionnelle, très sociale, parce que li mu ci kàddoom yëpp social lañ ciy jàng. Xam nga kii taxaw di wax vraiment nañ jàppale diw, kooku nit ku baax la. Vraiment, madame la maire, ñu ngi lay sant, di la gërëm. Yow it vraiment icône nga fii ci Yëmbal Sud. Nuyu aussi la délégation bi xam ne tey ñoo ànd soo ba léegi di dox. Délégation bi, sama mbokku jàngalekat bi Matar Thioune, réseau des enseignants, moom aussi mu dab nu, daf ma woo rek fi mu toogoon, di ma fan ngeen nekk, ma ne ko ñu ngi Yëmbal ci naaw police bi rek, mu taal oto ñëw. Bon, loolu mooy politique. Politique, c'est un engagement. Il faut nit ñi gëm ni ñiy gagné politique dëgg-dëgg mooy ñi nangoo sonn. Waaw, loolu nag c'est le secret de l'honorable député maire Moustapha Mbengue, président du conseil départemental. Dinaa ci ñëwaat léegi. Nuyu baax aussi Big Boss le karatéka, muy xaritu Demba Sarr. Demba Sarr di nekk sama un ami intime, un frère, ma xam ko ci moom. Bon, Big Boss moom social bi lay Big Boss vraiment, loolu aussi lu baax la. Sànq gars yi wax nañ ko, wane ne yow tey Yëmbal mu ngi ci bind page. Nuyu sama xarit Aliou Sow, vraiment moom mu nekk un grand communicant, ànd ak Gayali. Ñoom ils ont marqué l'histoire du département. Là, je pense que ba ñuy wax ñoom offert département, fekk na récépissé génnagul. Donc histoire la boo xam ne ñoom dañ taxaw gëm ni le département ki war a jiite département, le coordonnateur, honorable député Moustapha Mbengue la war a nekk. Et loolu ñu gëmoon, moom lañ mujj concrétiser. Ñun ñëpp on s'est connus ci panel bi, ah, panel bi leen xamante. Bon, ba loolu tax yooyu mën a nekk. Yow ku baax nga, ñu sant la, gërëm la. Nuyu aussi monsieur Niang au niveau des cadres. C'est un cadre parce qu'il se comporte comme un cadre.
Sur le plan vestimentaire, sur le plan comportemental, sur le plan des chiffres, boo xoolee xam ni vraiment c'est un cadre moom de haut niveau. Vraiment ñu ngi koy sant di ko gërëm, moom aussi mu nekk quelqu'un qui est engagé. Vraiment nuyu suñu délégation bi avec les femmes de Kër Massar Sud, Wuri Sow, ñu ngi koy nuyu baax, ak les femmes battantes, nuyu Lébu et la presse avec Lamine Mbengue. Sëñ bi di am mbégte nuyu Ahmed Ka au niveau de la COJER, le coordonnateur de la COJER départementale. Lébu, ñu ngi lay nuyu baax a baax, toujours égal à lui-même. Yow vraiment, machallah, aussi sur le plan rhétorique, bon, foo jëlee kàddu aussi, gis nañ ni da ngay tenir le public en haleine et ça c'est important. Bon, li tax ma jël kàddu, dama bëgg rek waa Yëmbal Sud xaw ma Nord, parce que il paraît que c'est une zone tampon, ñu xam kan moo fi ñëw, parce que il est important ñu xam ko. Xëy na li ma ci mën a wax, gars yi jéem nañ nag, gis naa leen ñuy jéem, mais dina am feneen fu ma génn, parce que xam naa ni li ma ci xam bari na ci nit koo xam. Waaw, je connais l'homme, je l'ai pratiqué. Bon, vraiment mu nekk nit ku baax, nekk nit koo xam ne il est social, très engagé, nekk ku bëgg population. Moustapha Mbengue, bu ñu koy expliquer nit rek ci wàllu état civil, Moustapha Mbengue la tudd. Bon, nekk koo xam ne aussi depuis 1996, mooy ba Kër Massar juddoo. Kër Massar 1996 la juddu, commune de Kër Massar. Village la njëkk a nekk, jóge village nekk commune d'arrondissement. En 1996 la commencé nekk ci mairie Kër Massar. 1996 ba 2014, toog na 18 ans ci mairie bi te nekkul maire, di liggéey ci mairie bi. Xam nga ku nekk ci 18 at ci ab bërëb te nekkoo maire, 2014 la falu maire. Kon nekk na 18 at ci maire bi te nekkul maire, nekk na agent, nekk na conseiller, nekk na président de commission. Kon kooku kenn mënu ko jàngal maire yi. 2014 mu nekk maire ba 2021, 2022, kon def na 25 ans voire 26 ans ci vie municipale. Kon kooku nag, bu ko président de la République tànnee ni ko yaay jiite département bi, président juumul, tànn na ki mu war a tànn. Pour nit ñi xam lan moo tax ñu tànn ko. Tey bu may def benn xayma mu ndaw rek, kolo maa ngi ko wax, ndax tey boo jëlee 1996 nga indi ko ba 2014 bi mu falu nekk maire, day nekk 18 ans, 18 at. Nga jël 2014 indi ko ba 2021, day nekk 7 at. Boo ko tegee 18 ans, day nekk 25 ans. Kon 25 ans taxaw na ko ci vie municipale. Tey boo xoolee moom jaar-jaaram ci wàllu mairie Kër Massar, boo xoolee mairie Kër Massar, 1996 la nekk commune, 2013 mu nekk, comment dirais-je, commune de plein exercice avec l'acte 3. Boo xoolee loolu 17 ans la, beaucoup plus avec les 8 ans da lay joxal 25 ans. Comme moom moo Kër Massar ñoo maase, vie politique am ak vie am ak Kër Massar ñoo maase. Kon dafa xam lan mooy décentralisation. Ma bëgg nag ñu xam ni ki président tànn aussi dafa marqué histoire Kër Massar. Nan la ko marqué? Moom moo njëkk a nekk député maire de Kër Massar. Kër Massar am na député, amoon na maire, mais moom moo mës a dégg titre honorable député maire, c'est le seul, te dootu amaat. Ndax lu tax du amaat? Ci commune Kër Massar nekk na département. Kon ca commune ba, il est le premier, il est le dernier député maire de Kër Massar, keneen amul loolu. Donc yëpp dañu leen tegtal rek pour ngeen ñeme ki toog mooy kan, parce que ñun ñi ànd ak moom dañ ko xam. Boo gisee ñun tey fu mu woon topp ko, c'est parce que dañu am fierté di ànd ak moom, ndax dafa bind les pages, les plus belles pages de la décentralisation. Kooku nag, bu ngeen ko jàppalee ba jox ko le département de Kër Massar comme ne ko président bëggee, def ngeen leen war. Loolu aussi ñu jàngat ci, yemul rek ci maire, parce que ak député. Tey boo demee assemblée, dafa bokk ci commission des finances, fan yi xayma le budget. Budget bi yor Sénégal ñi ciy liggéey, il est membre de la commission des finances. Loolu encore mu nekk beneen titre. Nga kon ne ndax 2017 la nekk député ci biir assemblée bi aussi, il est le président délégué de l'Union parlementaire africaine. Lan lay signifier? Tey bu nu génnee bitim réew, moom mooy président Assemblée nationale. Xam nga kooku aussi, xam nga ku nekk mën a jiite assemblée en dehors du pays, kooku vraiment war ngaa mën a jiite un département. Kon le choix du président est très bien réfléchi. Loolu de ñu ñëw ci dialogue des territoires. Dialogue des territoires, ñu koy woowee CNDT, dafa nekk benn kuréel boo xam ni ñooy xelal président ci wàllu gox-goxaat yi. Il est commissaire au niveau du CNDT aussi. Kon loolu day nekk ay titres yoo xam ni président bu la dollee dolliwaat la, c'est parce que da ngay def man nga ko. Ndax képp ku ñu dolli rek da ngaa mën li ngay def, mais boo ko mënul kenn doo dolli. Dañ la yow yamal dama toog. Moom nag ñu ngi koy dolli, c'est parce que il le fait très bien. Tey nag vraiment ñëw nañu Yeumbeul Sud, fekk si sëriñ bu engagé, Ndax man dañu wax maa moom plus de 30 minutes téléphone sans repli, ma gis li muy développé. Moo tax ba ma Aliou Sow wooyee, dama dem rek gis maire, wax ko, moom mu accepté. Ndax nit toll na fa xam toll, dañu soxla kilifa diine yi pour le développement de la cité. Ñoom ñoo yar, ñoo yar de, kilifa diine yi ñoo yar. Kon kilifa diine yi, bu ñu leen mënee am suñu kuréelu politique, ndax politique lenn bonu ci. Politique, c'est l'art de gérer la cité. Comment gérer la cité? Il faut gérer la cité d'une manière exponentielle. Il faut gérer la cité pour appuyer les populations. Te kilifa diine yi ci loolu la nekk. Foo leen fekk, Yàlla nee na lañuy wax, te Yàlla lu muy wax yëpp dafa baax. Yàlla waxul lu bon, li muy wax lépp a baax. Kon je pense que tey dañ lay sant, gërëm la, gërëm la tous les responsables. Vraiment, sama goro bi maa ngi koy sant di ko gërëm, ndax dama doon def présentation de programme, ma woo ko téléphone, bàyyi lépp ñëw fekk si boobu daje ak ñi teew ñëpp ak ñi bëggoon ñëw am ngant, parce que nous sommes unis et que le président Macky Sall dafa bëgg département de Kër Massar. Li dama bëgg département de Kër Massar, première demande bi, c'était en 2016. Mu ne bu ma leen ko joxee léegi, dina indi ay délégation spéciale. Mais ba mu ñëwee ci inondation bi, instant bi nii ñun xalaat ndox mi, man maa ngi koy xool ba muy wax, il était pressé pour wax ni Kër Massar dama ko def département. Dafa yàkkamti woon joxe nouvelle bi avant muy wax sax ci wax ndox mi. Mu jox ko nag waa xam ñu koy wax l'homme du département. Gis nga tey ñu ñëpp nangu nañ bu ñu demee Pikine, ñu laaj kan moo indi département de Pikine, ñëpp ay nangu ni c'est Kabirou Mbodj. Ñooy moom ñi xam histoire, Kabirou Mbodj est le pionnier du département de Pikine. Tey nga dem Tëngéej, kan moo indi département? Ñu la doyen Mbaye Jacques Diop. Mais boo ñëwee Kër Massar, dañuy wax honorable député maire Moustapha Mbengue moo indi département de Kër Massar. Dina nit ñi, il faut ñu te am na loo xam ne kenn du ko dindi. Suñuy doom danañ ko jàng en C2, C1. Jàngale ko xam ne may wax ma commune, mon département, mun nu ko jàng te duñ wax ni le maire actuel qui dirigeait la commune de Kër Massar s'appelle honorable député Moustapha Mbengue. Il faut mu nekk ci leçon bi. Kon loolu histoire la toll dañ. Moo tax tey indi ngeen kilifa, indi na leen ku xam nit, ku bëgg a jàppale nit, ki xam ne ñun ba ñuy ànd ak moom ba léegi danoo gis ñun ak moom jàmm dañ sax ak teraanga. Dem nañ ba léegi-léegi nous sommes une famille, nekkatul sa affaire politicien. Léegi ñu dañ dem ba nekk famille, ay doom judd nañ, tuddante ko, ay cër génn na ci. Loolu mooy ànd. Donc honorable, loolu laa bëggoon dugal pour ñu xam nag que ki ñëw tey, c'est le président du conseil départemental de Kër Massar et que le président de la République du tànnantu. Bu la tànnee rek am na foo ko ma bëgg a yëmbal nag ànd ak moom, ñu fal ko au niveau du département, fal aussi monsieur le ministre Amadou Hott au niveau de la commune. C'est ça le mot d'ordre. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërëjëf.
Kon asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne ci turam ak santam. Waaye nuyoo bi, sang bi laa ci jiital. Sang bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaare, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di am contentement bu baax si ñëw bii ñu ñëw fii tey sa kër gi fii ci Yëmbal. Di nuyu tamit sa soxna bu baax ci taxawaay bi nga xam ne taxaw na la ko ba tey lii am, ndaxte dañuy nit ñi di tàmm wax rek, derrière chaque grand homme il y a une grande dame. Loolu moom lay gis fii rek. Di nuyu sama xarit Big Boss, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Xadi, maa ngi lay nuyu bu baax, di ñaan Yàlla li la yéen ñëpp yéene, président yéene la ko, nga am cër, Yàlla nga am cër. Di nuyu Aliou Sow bu baax, sama xarit la, Yàlla moo ma booleeg moom, mu xam ma, fonk ma, bëgg ma, te gisante wuñu, ñuy nekk ci WhatsApp bi rek di wax ba bés jot rek ñu gisee. Loolu nag ba tey loolu lay doxal. Tey jii su ma xamee sang bi, Yàlla ak moom la. Nit nag bu defee lu baax, su nit ñi dajee danga koy wax. Kon Aliou, jërëjëf, gis nañ taxawaay bi. Matar, yow tamit ñu nuyu la bu baax. Ku am discipline nga, ku am fidélité nga ak loyauté, ku bëgg président Macky Sall nga. Loolu moo tax nga nekk fii.
Ndax bi son excellence décidé, bokk nga si ñi ma njëkk a woo, ngi ma félicité. Kon yow tamit li nga bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. Et di nuyu nag la jeunesse lébu, man lay nuyu bu baax, ndax yow it dag ma fonk, jox ma sama cër, teg ma sama place. Man niñ lay waxee sa waa ji, nu lay waxee sa booy bi. Léeg-léeg sa booy bi, may xalaat Kër Masar naan ban booy, ñu ne ma lébu yëmbal. Ma ne waaw waaw, wax nga dëgg kay, sama booy bi. Yàlla mooy def noonu ay nit, ndax lu tax da nga dëggu. Man nit ci dëggu rek laa lay jàppee. Gis nga, parparloo mooy yàq dëkk bi, parparloo baaxul. Nit soo bëggee nit ki ngeen ànd, bés bu tooñee sax koo xam ne yow xamoo ko, bu ñëwee xamal ko ne ko yow yaa tooñ, ba pare régler problème bi, mais bul na ko tooñoo de, bu subaa day tooñaat. Kon donc yow noonu nga mel. Di nuyu nag délégation ma àndal yépp, Pape Ka, honorable Pape Ka. Yow tamit li ñuy wax rek, kenn gënu la mérité, man gënuma la mérité. Xaritu président nga, ngeen bokk dëkk Fatick pël ga, mu ñëw fii di def partem, nga jël say moyen, jël sa oto, fu mu teg tànk ci Sénégal nga teg fa tànk di ko jàppale. Kon tey buñ la joxoon kenn du wax, nga am mérite. Moo tax keroog bi ma déggee ne joxuñu la récépissé bi, am na tuuti. Bu leen fi toog di ngand ngand, di rëy rëylu, di yëkkati seen bopp, wàcce leen seen bopp, ànd ci foule yi, ngeen dem campagne yi comme tout le monde. Chaque 5 heures ñu ngi ci biir foule bi di campagne. Samay doom dañuy campagne, samay soxna ñëpp tooguñu ci biir kër ga di jaay luxe de, dañuy génn di fighting ci terrain bi ak ñëpp. Waaw, chaque jour que jëfee ba pare nag di mobiliser, créer ay mouvement ak ay GIE pour jàpp ci combat bi. Suñ waxee man leen xool leen Marème Faye, gis ngeen ni muy jàppale Macky Sall, roy leen ko. Marème jikko bu rafet la am, jikko boobu laa ko nawee, laa ko fonkee, tuddee ko doom, mu jikko lool, mu nekk première dame, mu nekk gore. Daf may woo sax, foo nekk, maa ngi fii, jaaral pare. Lii sama turandoo laa ko jox barki démb rek bi turandoom def anniversaire, 150 000 la ko yónnee, ne ko dama jënd robe. Première dame la, lu muy fàttali ko ay turandoo yoo xam ne, waaye dafa baax. Kon ñoom loolu laa leen roy loo, ñu ngi koy jéem. Tey jii nag Yëmbal, Yëmbal Nord, Yëmbal Sud, Malika, Kër Massar, Yàlla moo ñu boole muy ñaay. Ñu bokkoon Pikine, ñoo mës a porté ndoo suñuy combat di ànd. Ñun responsable yi ñaay, mësuñu xuloo, kenn mësu ko dégg. Suñ demee Pikine ñooy far def benn bloc, suñuy xëccoo dara ñuy xëcc di indi fii, parce que dañu bëgg lépp di ñëw fii, te lépp day waa Pikine dañu bëgg mu des foofu, te ñun ñu bokk Pikine, bokk boo xam ne tur rek lu génn ñu ne fii. Hôpital bi fu mu nekk Pikine, stade bi fu mu nekk Pikine, tribunal bi fu mu nekk Pikine, préfet bi fu mu nekk Pikine, lépp ñu ne. Mais ñun kon ànd boobu lu muy jëriñ? Moo tax ñuy xeex di wax département, département, département. Président fu ma ko fekk nopp bi département rek, mu ne ma xaaral, defal ndànk, bés bu mandat yi di jeex moom dinaa ko def moom. Di pa bi mandat yi di jeex mu def département. Lu tax mu defal ñu département? Dafa bëgg pour ñu boole suñuy doole pour suñu gox yi ñu xalaat ne fañ ñu tafoon dañ ñoo fàtte, ñun ñu liggéeyal suñ bopp suñuy gox. Loolu moo waral département bi. Kon loolu njariñ la bu rëy, yéen a ciy jàpp nag, ndax département bi, département yi ci des yëpp, 45 yëpp, kenn na ko créé. Mais gis nga 46e département, Macky Sall ko créé, kon département am la. Kan mooy defar sa yëf ba pare, créé sa yëf ba pare, te doo ko defar ba mu baax, di defar leneen bàyyi sa yëf? Kan mooy defar kër jaambur bàyyi sa kër? Kon Macky Sall lu mu am, son excellence, ñun dinañ ci gis suñ bopp. Il suffit rek que ñu taxaw xam suñu gox yi lan moo koy développé, Am un bon programme. Te je pense que ku mel ni man, ñu ne Moustapha Mbengue fan la juddoo, ñu ne tali bu mag Dominique la juddoo, Dominique, war nañ xam ne kooku am na de banlieue la, kooku xam na banlieue bu baax a baax. Kon ñun xam nañu suñu gox yi lan mooy les problématiques. Te problématiques yi nag, xaalis bu bëri moo koy defar, ay milliards et des milliards, plus nag suñu participation, parce que des fois gis ay quartiers yoo xam ne ni mu bindoo dafa xaw doy waar. Tey suñ fa bëggee def tali bu yaatu wala ñu bëgg fa def dara, il faut mu am une restructuration. Mais loolu tamit ci ay waxtaan lay tegu, ci ay cadre, ay waxtaan, defin ba nañ koy jëfee tout ba mu am ay consensus fort, ñu doog ko mën def pour que nit ñëpp convivialement ñu mën a dund dund bu mucc ayib, am toutes les infrastructures wala toutes les commodités. Donc loolu day nekk ci ay programme. Ki koy def day fekk nga xam gox bi. Loolu si loolu ay profité di invité ñëpp ci sama présentation programme départemental le 8. Wut naa siège départemental, ndax commune yëpp am nañ siège communal, mais siège départemental, comme man la président jox département bi, wut naa siège départemental ak Kër Massar Castor Sotrac. Dañ koy inauguré lundi ci suba, samedi, astafurlah, samedi le 8 ci suba si, samedi matin. Joxe naa ay invitation ci département bi yëpp nag pour que ñu invité seeni kilifa diine, seeni imam, seeni jeunes, seeni femmes, seeni cadres, seeni enseignants, seeni sages, ñu ñëw ci permanence départementale bi, ñu wàccee kaamil, ñaan département bi bu bees bi Yàlla jox ñu, département mu nekk département bu ñu jikk, département buy développé suñu gox-goxaan yi ñu nekk, département boo xam ne Yàlla dañu si jox ndam lu yaatu pour que mu sedd nag kuy te jig ñu jig leen. Loolu lañ bëgg a def, incha Allah, le 8 samedi. Mise en place 9h, 10h ñu commencé kaamil yi, 11h ma présenté leen sama programme départemental. Moo tax ma bëgg ñëpp ñëw, couche yëpp, ku nekk nga déglu sa bopp, nga dégg sa bopp fan ngay déggee sa bopp. Certes que mënuñu sax wax problème mu département yëpp, waaye wax nañ la maximum. Livre la, livre, parce que dem na ay lu xaw a jege 40 pages, parce que sama programme mënu ma ko def noonu rek. Dañ ma joxoon dara, dénkoon ma dara, ma yor ko ba mu jeex, président dolli ma. Kon balaa may wax liñ ma jox, li ma yoroon war naa ci wax ba pare, wax lu bees liñ ma jox, li ma ci namm def ak li ma ci bëgg def ak département fu ma ko bëgg yóbbu. Loolu moo tax ñu bëgg ñëpp ñëw déglu, ñu dégg. Bu ko defee danañ xam ñun ñëpp, kenn ku si nekk, bu jour vote jotee, le bon choix, parce que bon choix bi du dara, mooy li Gay Ali wax rek. Gis nga marron beige bi ñu leen wan, maa ngi profité di ci nuyuwaale le ministre Amadou Hott bu baax, parce que bu ko neexoon sax du ñëw Yëmbal si di xëccoo ay mairie. Ah, le connaissant l'homme, du ko def. Mu toog fële ci gouvernement bi, nekk ministre, liggéey, nekk ci yeneen après. Mais ku xool banlieue bi ni mel, nga ñëw di ko xëccoo pour nekk maire, am nga envie pour defar foofu. Kon jàppale leen ko, ngeen votel ko. La mairie a des compétences, mais avec l'acte 3 de la décentralisation am na ouverture yu bëri. Il y a des compétences transférées, il y a la coopération décentralisée, il y a la territorialisation communale, il y a l'autonomisation des maires, tout ça. Yooyu yëpp mën nga ci dem wuti, yow maire, loo xam ne amoo ko, mënoo ko, gouvernement defalu la ko, nga defal ko sa bopp. Mais si on a un département aussi, mu nekkaat beneen plus. Su gañewee commune bi, ma gañe département bi, su boobaa buy def may def, état di def, yaakaar naa loo leen bëgg fii di ngeen ko am. Donc si loolu laa leen invité yéen ñëpp. Beneen bi ci des nag, li Xadi wax, social. Man day je suis maire, xam naa ne maire bu ma gën a social amul ci Sénégal, parce que je sais que chaque fête, amul fête bu may jëlal, muy feetu jullit wala feetu chrétien.
Boo xam ne du ma def social, jàppale askan bi. Askan bi, bu ñu xamee ne fête am na, ñëppay daw mairie, ñi nga xam dañu néew doole di bindu ci commission sociale pour ndimbal, muy Tabaski, muy Korité, muy Tamxarit, fête bu mu doon, muy Pâques, lépp, Popenguine, tout. Waaye je pense que bi ma nekkee maire ba léegi, chaque Tabaski presque dinaa joxe lu mat 300 moutons à la population, te mosuma ko bàyyi. Bu Korité ñëwee noonu, sans compter les enveloppes financières. Màkka bu jot, minimum bu tuutee bu tuuti dinaa yóbbu juróomi nit. Ba ma mujjee yóbbu 11 nit la. Mosuma ko arrêté. Danaa yóbbu imam, danaa yóbbu délégué, danaa yóbbu agent, danaa yóbbu maire, danaa yóbbu bàjjenu gox, ku nekk fu ne ma laal, sëriñ daara, ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Yóbbu xalif général des Malick.
Ñëpp. Kon donc yaakaar naa ku doon def loolu en commune, bés bu nekkee département, xalif général jaratul wax. Kon yaakaar naa ne kon su boobaa jaratul wax. Et beaucoup de démunis dañuy nekk dans des cas sociaux yu grave, parce que la santé dafa cher. Des fois nit dem hôpital, ñu ne sa doom bi 500 000 moo koy opéré wala 1 million. Nga daw ñëw: "Monsieur le maire, sama doom bi day 1 million lañ may fay ko pour opérer ko, man dépense dama koy clos clos." Ñu jël en charge, hôpital faj ba mu wér, nga jël sa doom. Mënuma ko compter lu ma ko def. Ñu yóbbu bitim réew, nga dem faju ji, wéraat, ñëwaat say mbokk. Démb rek maa ngi koy wax unité 3 Parcelles Assainies, Aminta toog di ko seede. Dama kaa jox micro bi. Lan la wax? Combien de millions la wax? 15 millions de francs moo doon faj doom ji mu war a dem étranger. Tëdd na 9 ans feebar, dem na faju ji ba wér, am na jabar ba am na doom. Kooku xam nga ay mbokkam désespéré woon na. Gis nga acte social yooyu nga koy def, moo tax ñuy wax ne politique fii la yem. Politique bu salte bi ñu koy def, man du ma def politique bu salte. Politique bu set wi ci lay def, politique boo xam ne pour développer sama gox, mais dimbale sama askan, jàppale leen sur tous les plans, jàppale seeni doom ñu am liggéey, jàppale ñi ñu am formation, jàppale ñuy war a faju ñu faju, jàppale daara yi, jàppale. Loolu rek mooy politique. Dëkk bi fu ñu fu am problème, ñu xool problème ba fa am, nuñ koy régler. Loolu rek la. Seen fii nag, li ñu fi wax dégg nañ ko. Bu ñu toogee ak jàmm, incha Allah, danañu waxtaan ak mairie yi, dañu am ay convention, ay intercommunalité et tout, ñu xool les problématiques, teg ko sur la table, xool nan lañ koy régler. Su boobaa dan luñ ci mën nañ ko def. Ku si am laaj assistance sociale, comme li mu wax sànq si suñu maman boobu, incha Allah danañ ko jàppale, incha Allah danañ ko jàppale. Et seen groupement yi mu wax aussi, les femmes, il faut qu'on les organise, am ay GIE, am ay këyit, dafa leen ay formation, ñu mën dara, xam dara, gestion de caisse ak lépp a ngi fi. Suñu parewee, utal leen des financements, encadré leen ba ñu mën a demal seen bopp. Ndax nit ki da nga koy wutal kayit, former ko ba mu mën dara, nga financé ko ba pare, wan ko nit ñuy liggéeyee, gunge ko ba mu tegu ci yoon di dem rek, nga bàyyi ko mu dem. Maanaam nit ki doo ko may jën, mais da nga koy jàngal ni muy nappee. Et plus de 500 millions de francs financé naa ko les femmes de Kër Massar. Plus de 800 GPF defal nañ leen ay formation. Et te loolu yëpp, boo leen ñëwee samedi le 8, di ngeen gis loolu ñu doon def nag Kër Massar. Mën nañ ko def tey, comme dañu dénk ba fii, mën nañ ko def ak les femmes la. Mais soo leen àndee ba ñu falu, ñii ñu falu ne ànd ak man ci ville bi, yaakaar naa kii di wax nii te faloo guñu naan dimbaleel kii, dimbaleel kii, bu ñu faloo du ma bàyyi, bu ma faloo du leen fàtte. Te bu leen fàttewul, man du ma leen mën a fàtte. Kon donc kon jàppale leen ko, mais nañu jàppale tamit suñu bopp. Candidat yi bëri nañ de, am nañu dëkk Yëmbal, am nañu dëkk Malika, am nañu dëkk fu ne, kenn mun leen compter, duñu xaaj, duñ jeex. Waaye candidat bu la fi wan bulletin bu dul bulletin marron beige bi am bopp fas bi, Suñ problème yu bëri yii ma xam man ci suñu dig-digal bii, suñ commune yii nga xam ne milliards yi ko war defar ni mu bëree, yow amoo milliard, amoo dara, nga toog bañ ne élection locale jot na rek, nga dem ab benn récépissé, ñëw topp dëkk bi di wër naan dugal leen bii pour la nekk maire rek. Ñun soxlawuñu ku nekk maire rek, turu maire rek nekk maire. Ñun dañoo bëgg ku nekk maire liggéey dëkk bi, génne nit ñi si li ñuy dund. Ñun loolu lañ bëgg. Loolu nag kan moo ko mën? Mais ku yor milliards yi moo ko mën. Kan moo yor milliards yi? Macky Sall. Macky Sall moo ñu teg, nga teg leen ñii, ma jël milliards yi jox leen ñu liggéey. Kon loolu yaakaar naa ne nit ñëpp, lu waay gàtt gàtt xel, war nga xam fi nga war a sànni sa carte. Kon nag bu jour ba jotee, teel leen yeewu, ngeen dem rang mu jaral leen ko. Carte d'identité yi dañ ci doon def Pikine, defatuñ ko, Kër Massar lañ ko def ndax fi lañ bokk léegi. Na ñëpp dem delloo seen carte d'identité yi ñu leen joxoon ci école yi ñuy voté, ñu joxaat leen seen carte d'identité Kër Massar. Loolu la ñuy voté wee. Ku am beneen carte d'identité doo voté. Loolu dem leen jëli ko ndax mooy ngànnaay yi. Ngànnaay boobu boo ko amul doo mën a voté. Dem leen jëli ko. Leneen li ci des nag, pour les trois groupements, Khady, man maa leen defaral seen kër, je prends ça en charge. Après ñu waxtaan si, ma defaral leen seen papier ñoom ñett groupement yi. Su ma leen defaralee seen groupement. Jërëjëf, jërëjëf.
Yow lañ doon wër, gis nañ la, dinañ la jàpp.
Jërëjëf.
Soob Yàlla yonte bi.
Jërëjëf.
Ndam rek.
Jërëjëf.
Ndam rek.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Suñu defaree groupe, buñ defaree groupement yi ba pare, ngeen waxtaan ak Khady, formation yoo leen bëgg. Su ma ko waxee, on a des formatrices, on a des formateurs, danañ leen former. Bu ñu leen former wee ba pare, danañ leen wutal ay financement, ngeen commencé di liggéey, ñu leen di wan ci yoon bi. Boo leen bëggee sax, dinaa leen jël bés, ngeen ànd ak Khady, ñett wala ñeent, ma yóbbu leen ba centre polyvalent wala ma yóbbu leen ba fële soppe, ngeen xool, ngeen gis suñu jigéen ñi li ñuy def ak ni ñuy liggéeyee. Wala ma yóbbu leen ba ci Maam Xari Fall si GIE, macha Allah, ngeen xool jigéen ñi ma defar tey fi ñu toll. Te fii ngeen toll lañ toll woon, mënuñu woon dara, yenn seen paan taxawaal fi jaay daw def fi. Ngeen ñëw xool léegi entreprise lañu yore léegi. Ngay ñëw fekk conteneur garé, jigéen ñi di defar di ci dugal ci biir pour mu war ko exporter mu dem bitim réew. Loolu da ngeen di ñëw ngeen gis ko, ngeen doog ko gëm. Te ay jigéen lañ comme yéen, li ñu mën war ngeen ko mën. Donc ñun loolu la ñuy liggéey. Ñun dañuy def développement, développement durable. Dafa ñu développement tey suba, déedéet, développement durable loolu la ñuy def. Kon donc maa ngi guddal, li duuf ci nag bi yëpp xajul si cin yi, ndax depuis si suba ba léegi, yaakaar naa ne Khady mi depuis 10 heures ci suba ñoo nekk doon réunion bi. Mu parewee dem, ñu nekk fa ak jeunes yi, jeunes yi def benn rencontre, woo ma ci, ma ñëwaat nekkaat ci jeunes yi, ñu jóge ci jeunes yi duggaat ci programme yi. Ba léegi ñu ngi, bii mooy suñ dernier programme. Kon depuis 10 heures ba léegi ñu ngi ci terrain bi di daw. Man nag maa am rythme boobu, ànd ak man faut être très puissant. Il faut nga mën a toog journée entière boo xam ne doo naan, doo lekk te doo sonn, ngay mën a ànd ak man. Mais képp ku mënul loolu, bul jéem a ànd ak man. Kër Massar xam nañ bu baax bi ñuy doog a falu, su ma duggee sama oto bi, oto bu ñuul bi climatisé, ñu yaakaar ne da nga ciy dugg di noos. Suñ ne nii rek, su ma taalee, gaa yëpp dem solu ci oto ba surcharge. Garde corps bi mer di wax, ma ne ko non, bu dàq kenn, bàyyil noonu rek. Waaw, mais bi ñu doxalee tuuti, ñu xam ne mbir mi nii lay demee. Suñu toogee di waxtaan mu neex, bu ma nee chauffeur bi acca nañ jóg leen ñu dem, kii ne non, man sama ngénte bi fee, kii ne sama lii, ñu tas oto bi. Léegi man kese maa ciy nekk. Léeg-léeg sax man dong maay dawal, man kese maay ne ci oto bi. Parce que nag gis nga, liggéey soo ko bëggee te gëm ko, ngay am volonté, am engagement. Man tant que maa ngi ci liggéey, du ma sonn, du ma xiif, du ma mar, damay dem rek. Bu jeexee nag, si laay doog a tal ay lekk, si laay doog a tal ay naan, si laay doog a tal leneen. Sama soxnaa ngi na lay toog, xam ne si dara. Léeg-léeg ñoom du ma ndekki sax, mi ngi ni. Léeg-léeg café laay naan rek, départ naa, dem naa sama yoon. Balaa mu ma gisaat minuit wala 1 heure wala 2 heures du matin, te heure boobu laay lekk, heure boobu laay naan.
Tàmm naa ko ci sama bopp, tàggat naa sama, parce que j'étais un conducteur des travaux. Loolu moo nekkoon sama liggéey, di liggéey ak Pierre Goudiaby Atepa, di dem partout en Afrique di liggéey. Su ma génnee ba dugg ci chantier yi, ñibbisiwaat kër ga, mooy tax ma naan, mooy tax ma lekk. Ba foofu laa ko tàmmee ba léegi, noonu laay liggéey. Awma caaxaan ci liggéey, rigueur. Donc loolu nag laa bëgg tàggat ñëpp ñi ànd ak man. Comme dama fi ñëw tey nag, prise de contact rek la tey. Ma sant ci sëriñ bi bu baax. Yéen it ngeen war a sant sëriñ bu baax, ndax moo tax ngeen xam ma. Man tamit ma sant ko, ndax moo tax ma xam leen. Comme nag tey la ñu jàkkaarloo rek, nit ki mënewul na mu waxee, na mu jëfe la mëne. Ñu bàyyi ba jëf jot, ba ñuy jëf. Li ma leen wax nag des na ci yéen. Xam nga nit ki bu la sànniwee bal bi day toog, boo ko delloowul bal bi, moom bu gisul bal day toog rek di xaar bal bi. Kon bu dara sottiwul rek, ngeen xam ne ci yéen la, parce que dama leen sànni bal bi, maa ngi leen di xaar. Jërëjëf.
Jërëjëf.
أكرم رسله وخير العالمين وجعلتهم أمته خير الأمم.
Amiin.
Ñu ngi nuyu honorable député maire Moustapha Mbengue, di ci teg Matar Mbengue, al Muxtaaru, al Moustapha al Muxtaaru. Kon lu garaaw a ngoog. Te nuyu sunu soxna Sali moom it. Waaw, am na loo wax léegi. Moo tax bi ngay wax dangaa jublu ci booram. Wala nga jublu nii, dangaa wëlbatiku. Jërëjëf. Ci la bokk. Di gërëm sama mbokk yi. Di gërëm it Pape Ka, di sa xarit, di sama xarit, di sama wëllëre. Defe naa président bi muy jëkk ñëw Malika, defe naa dafa ñëw un an lañ ci teg mu nekk président. Boobu mi ngi campagne. Defe naa ñi dem Malika tim teg ci professeur di directeur encore Gora Niang, dëkk Malika moom it, nekk sama waay. Ñoom ñëpp ak Aliou Male, moom mooy bëkk néeg bi moom. Waaw, mooy bëkk néeg bi, mooy sama bras droit. Di gërëm sama tante, sama xarit, sama yaay, parce que dañoo jaxasoo. Parce que waa kër Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam la. Mooy Khady Gaye Laay. Ak ay njabootam gi fi nekk ak ñi mu àndal ñëpp. Ak soxna Wuri. Day naay déglu ay audioom mi def ba barki démb dégg naa ci yo mu wax lu am solo. Macha Allah, wax ju am yar. Di gërëm it sunu directeur bële di Matar moom it. Ah, Matar yi bari nañ fi de. Ah, bari na de. Matar mooy ku ñu tànn ki. Al Moustapha mooy ku ñu tànn ki. Ah, loolu lépp turu yonent bi la. Kon nag am nañu contentement, am nañu mbégte. Waaye dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Gis nga Moustapha, di gërëm it Amadou Xoot, di ko ñaanal moom it, ak Big Boss Male, ak sama goro yi nga xamante ne ñu ngi ci kër gi, muy ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, ñoom ñëpp. Soxna si moom taalibe la. Moom war a gërëm, man maay seefam. Waaw, naa ko gërëm nag. Waaw, parce que man kaana lillaahi kaana laahu lahu. Waaye man kaana nit tim kaana nit lahu rek. Waaw, loolu sama waxin la man, sama yëfu bopp. Waaye bokkul moom di Alxuraan boobu. Honorable, quartier bi mën naa ne yàgguma fi, mais gis naa fi loo xamante ne lu yërëmtu la. Di gërëm it lu ma fàtte woon tuuti, muy loo xamante ne mooy sunu maam di sunu baay Abo Mbàkke. Yàlla na ko Yàlla xaral àjjana, am nañ ci yaakaar, Yàlla taas ñu ci barkeem. Di ñaanal it doomam ji nga xamante ne moom moo fi nekk, muy sëñ Aziz. Bon, nit ku maandu, nit ku teey, nit ku dal, macha Allah, moom it ñu sësoo. Kon loolu tim mbégte la. Fii nag Yëmbal nag dëkku Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam la. Donc comme bu nekkee biir Yëmbal moom Aziz, mel na ne mi ngi kër Maamam Seydina Limaamul Mahdiw, kër maamam Maam Borom Touba Mbakke, kër maamam Alhaji Malick, kër maamam Cheikh Sadou Abihi, kër maamam Baye Niass, kër maamam waa Thiénaba Cekkeen ak ñëpp benn la. Ndax innamal mu'minuuna ixwatun faslihu bayna axawaykum wa taqullaha. Dooga ñëw waatasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Ñun xamuñu murit, xamuñu tijaan, xamuñu laayeen, xamuñu waa Thiénaba, xamuñu dara. Ñun li ñu xam moom mooy jullit. Même chrétien yi ci ñun la ñu bokk. Parce que tabaski dañ leen jox, da nga leen di jox ñu dem Popenguine. Keneen jox la ñu dem Popenguine. Tabaski jot, ñoom it ñu génnee loo xamante ne par exemple suñu yàpp yi jox leen, ñoom it ñu jox ñu ci seen ngalax yi. Te loolu araamul, dagan na. Politique aussi araamul. Déedéet. Politique politicienne, defe naa booboo araam. Te booba bari léegi. Te moo am yëmbal. Ah, ça je le dis, fii dëkku Seydina Limaamu la. Na Malika nekkee Malika, ma nekk fa, juddoo fa, noonu laa moom itam fii. Ah, ndax Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam dëkkam la. Ku jaay nit nag fa mu dëkk moo ko moom. Mais nag ah, dinaay am renseignement. Parce que il faut s'informer avant qu'on t'informe.
Macha Allah.
Il faut s'informer avant qu'on t'informe. Sëriñ laa naa toog bokk ca koñ ba, mais citoyen nga. Lu tax nga uti carte d'identité? Ah, je suis marabout. Jël sa sac dem aéroport taxaw, an sa passeport, nga daan marabout laa, gaa naan la fukka.
Waaw, doo dugg.
Wala boog.
Dëgg la.
Kon doo citoyen. Foo jaar am passeport.
Waaw, force nga am.
Hein? Donc un marabout, il doit être simple et modeste et véridique, teg nit ñi ci Yàlla. Marabout bu la tegul ci Yàlla, bàyyi ko foofu dem. Mais ku naan kaay leen, kaay leen, kaay leen ngir boppam, ah, xamal ne ma ngi lay dugal ci musiba de. Maa la garanti àjjana? Déedéet. Toppal sa ndey, topp sa baay, topp sa yaay, topp sa borom kër, doo ko topp sëriñ bi. Ndax Yàlla moo ne atiu llaha wa atiu rasula wa ulul amri minkum. Kon ulul amri minkum yéen la ak le président ak les marabouts. Kon d'abord jëkkër mooy dugal jabaram àjjana ci li ma jàng boobu. E maa ngi gërëm ñëpp ñi fi nekkoon tey. Je crois que maire Koura ma nga nale moo yoroon affaire yi. Je crois que 150 chaises la defoon nañu 100, daa mujjoon woowaat ma sax ne ma il faut ñu yokkaat 50. Ma ne ko amul problème, Yàlla am na ko. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Te innal fadla bi yadillahi yuti man yashaa wallahu zul fadli azim. Li ma neex mooy jàng Alxuraan. Benn bi xam naa la. E Moustapha Tim kii tim Moustapha Pape mi Pape Atoumane ñoo dëkk Malika, nekk Malika, mu nekk ak président depuis tey jii. Xam na ne président xam na ma, ndax dem naa këram dëj muy rakam gaañu. Président bi mu ñëwee nuyu ma ak sa xarit muy président ak soxnaam yëpp say xarit lañu. Macha Allah, xam naa ci dara. Nit du wane boppam. La ma jëkk a wax, mon frère, mon ami et mon goro.
Waaw, Aïda Diouf.
Si sa kanam. Voilà, mon goro, mon frère. Bon, donc ak li mu defal këru diine yi. Këru diine yëpp. Li fi Macky Sall def, amul benn président bu ko fi def.
Waaw, amul.
Amul, nañ waxante dëgg.
Dëgg la.
Bie Màkka itam Malika mi ngi nii. Chaque année mu yóbbu kenn wala mu yóbbu ñaar.
Macha Allah.
Mi ngi nii de. Kayit ga li nga wax dëgg la, 2h30 defe naa lañ ko woo. Après ci la ma woo. Ne président woo na ma. 2h30 ñuy wax ba 4 heures du matin. Mais da nga nangu dogal. Nit day nangu ñu yilif la. Yàlla dafa yilif, bëgg ko ñu yilif. Ku amul kilifa, Yàlla soxlawu la. Nit da ngay tënku ci kilifteef. Yàlla moo ne damaa yilif, kon damaa bëgg ku ñu yilif. Nit nag day am kilifa. Da nga dégg sax ñu naan ku dul ku amul kilifa, jinne doon sa kilifa. Wala boog waxin la. La ca des mooy Yàlla daa bëgg nit, te nit mooy représentant Yàlla ci kaw suuf. Yàlla yónniwul ab malaaka pour mu nekk prophète. Yónniwul ab jinne pour mu nekk, nu mu tuddati, prophète. Nit la Yàlla yónni muy prophète, ñuy 124 000. 124 000 yooyu, Soo leen jëlee 313 da ci Yàlla wax loo. Kon nag même Macky bu jëlee par exemple ci biir ñëpp tànn na la, yaa ko doy parce que gis na sa liggéey. Jëlaat Amadou Hott mu nekk ministre finance et budget. Kooku waroon na toog di naan galaasam. Waaye xool na Yëmbal, xam ne lii moom it mu ne il faut mu jël mairie bi pour defar. Te mi ngi def social, ah. Mi ngi def social. Mi ngi koy def, gis naa ko Malika, ñëw na sama kër papa ñaari yoon. Xamante nañu bu baax. Te mi ngi ànd ak yow. Macha Allah. Ak moom Mbeng ñoom ak ñii ñi ngi nii, gis nga ànd lépp Bennoo Bokk Yaakaar alxuraan la. Baatu alxuraan la pourtant nit ñi ñoo ci prêté wul attention. Man nag du ma taawu Sëñ Ablaye. Dafa gay nga juum, xam naa da nga xër. Seydina Issa bi nekk ak Macky Sall mooy taawu Serigne Ablaye nekk Cambérène. Man maay taawu Serigne Ablaye, mais Malika laa nekkee taawu Serigne Ablaye. Nekk ba samay rak war nañu mat ay 14 ci góor ñi rek. Et ñëpp aussi man ak ñoom, macha Allah, jàmm. Et ñi xam nañ ci dara. Man je suis l'ami des jeunes. Kenn mosul ma gis ma ànd ak mag. Ay xale rek ñoo may fréquenté parce que des fois am na mag ñoo xamante ne lan lay dañ lay jaxase ak nit ñi.
Dëgg la, wax nga dëgg de.
Mais xale yi, xale du tricher.
Déedéet.
Les jeunes te ñoo ci tollu. Mais fii chef de quartier bi keroog këy ma nga ne biigee bëgg benn, comment dirais-je?
Domicile.
Domicile. Maa ngi la koy déy léegi. Chef de quartier ba dafa dee. Génn àddina. Te ñëppay dee. Mais Yàlla na yeex. Mais Khalifa Ababacar Sy daan naka tere.
Waaw.
Bu jotee rek. Mu ngi noonu.
Waaw.
Ka doon adjoint génn àddina, ma laaj ko yooyu yëpp. Léegi amul chef de quartier. Et la mairie, ça je le dis en haute voix. Et la mairie jéemul toppatoo loolu. Man maa mujj oote mairie, ma oo Ahmed Ly. Moom mooy le, comment dirais-je, comme ñaan.
Officier d'état civil.
Secrétaire municipal.
Secrétaire municipal. Il est de Malika. Mais soxnaam waa Yëmbal la. Ma ne ko mais lii, mais pourquoi quartier bi mënoo am chef de quartier? Mu ne ma non, c'est-à-dire dina dem booy bi doon bindu kaa ñu bind. Ma ne ko mais booy xoolal ma fonton ah. Xoolal leen li ngeen def. Et puis fii ndox a fii ne. Sama oto ci ndox mi lay jaar, ma ni sama oto paane sax faf fi ne taxi lay dugg di. Wayaanu ma nag. Déedéet, Yàllaay joxe. Kenn amul, kenn mënul ku dul Yàlla. Sëriñ bi otoom bu fiy jaar moom it ci ndox mi lay jaar. Waaye moom ku calme la, du wax. Man maay pànk bi nag peut-être. Damay wax. Ndax xamul tax wax naa ko kër ga di nga ñëwee.
Dëgg la, il faut ñu defar fii.
Ñëpp nekk fa ñoom monsieur le maire, j'ai dit que ne kenn joxuma sukaru koor. Kenn fay lu ma courant. Kenn fay lu ma ndox. Kenn jënd lu ma saaku ceeb. Kenn jënd lu ma bidon diwlin. Kenn sa jënd lu ma yére. Donc kan mooma moom Ablaye Thiaw Laye. Yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem, mais keneen non, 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 doo ma yab. Dama la may loo ma yabe parce que ah rus naa bu ma jox ma jël nag. Waaye rus naa naan Mbeng doo ma dimbali foofu ci 50 000 saaku ceeb. Non, xaw ma Mbeng fu mu toll. Taalibe bi tim. Parce que salaire am bul xam nu mu toll. Te man ñi ma gis ñu campagne fii. Mais ñooñu, mais mosuñu nekk ci mairie bi. Yow ngay campagne koo xamante ne bàyyi na kii, nu mu tuddati, bokkul ci Macky Sall.
Waaw.
Waaw, kooku lan la mën a am? Lu mu la mën a andil? Wala nga nekk adjoint au maire ba le maire la bàyyi na la fa, Macky Sall def ko président conseil bu kii départemental. Def ko conseil encore ti aéroport. Waaye yow ngay wër. Fekk amaguloo dépense, yow xam nañ la. On te connaît, yaa ngi fii ci dëkk bi, mais xamante nañu.
Dëgg la.
Ah, télévision yaa ngi nii.
Dëgg la.
Xamante nañu. Kooku yow loo man?
Dara.
Sa dépense kër matagul. Doo wax dëgg. Nit ñi xam nañ la. Te ñi may waxal nañ ma déglu, li may wax xam nañ ko. Xam nañ ma, xam naa leen. Luñ la wax du dëgg. Ginnaaw dëgg la. Waaw, ñeneen ñi. Am na maire bu toog fële. Am na ndeye moom kër Sëñ mooy maire, comment dirais-je, ma nga nële. Du ma wax tur wi, am ñu dajeeg moom naan ko dañoo ba nga voté Ablaye Wade PDS. Yaa ngi dégg? Mun leen ñu wax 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 ba pare. Mu ne leen pare ngeen? Mu ne waaw. Mu ne ko man sëtu Rasulullah laa àndal. Kon du ma gis kooku ba pare ma naan dama ànd ak keneen. Topp leen fële. Ñu ne ko non, kan la? Mu ne Seeni Thiaw. Ñu ni ya kon moom ñu ci koñ bi ak nangam. Xoolal de. Ablaye la.
Mu daal di tiit nag. Mu daal di tiit. Mu ne maire bi: "Waaw, kon xam nga nooy def? Da ngay dugg ci biir, nga jël kii bi, carte bi, teg ko nele te nga voteel PDS." Kooku ne ko: "Boo ma ak sama course gi, sama jàpp nii, billahi barki Xalifa Ababacar Sy, xoolal soo ma la dama lay saaga ndey. Man du ma wor la ma wax sëñ bi, loolu laay def."
Macha Allah.
Kon nag bal baa ngi seen camp. Da ngeen li leen mun la wax. Xam naa Moustapha nee na leen kayit yi amul problème. Kon alhamdulilah rabbil alamin, parce que maa ngi naroon sonn ak Khady. Tey jii Moustapha mi ngi nii. Mais est-ce que Yëmbal am na député? Wax leen. Yëmbal Am na député?
Yeumbeul Sud amul.
Est-ce que gis ngeen ko? Amu na mu. Voilà un député qui est là. Xamante ne Macky Sall tegaat ko ci département bi. Muy département bu bees. Non, non, non. Malika amatul député. Malika amul député. Malika amul. Yëmbal am na seen député? Ay maire dañ leen a gis. Gisuñu maire. Am na benn jour le sous-préfet moo fi jaar, wax nañ ma ko. Ma ne leen sama goro, ma ne ko: "Mais ma ne ko ne fii mooy kër gi. Kon day jàdd." Avant ngeen fii ñëw, je l'ai appelé le samedi. Ne ko honorable député mi Macky Sall deg fii ci département bi dina fi ñëw. Démb maa ngi woon kër ga ak ñoom ñeneen ñoo xamante ne defe naa ñoom ñëpp ñu ngi sa ginnaaw. Parce que ñii aussi ñu ngi sa ginnaaw. Mais ña nga Malika. Waaw, kayit googu nag, ah, ma nga fa, ñeneen a nga fa. Waaye nag Yàllaay maalikul mulki tuuti mulku man tashaa'u wa tanzi'ul mulku man tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u bi yadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadirun. Loolu fi am rek. Kon nag maa ngi ñaanal ñëpp. Néew bi fi jógee, ah, neexuñu de. Moo tax dimanche bële sëriñ bi woote woon ca jàngam ya, maanaam ziyaaram bi muy def Touba Mbacké Kajoor. Ma ne dama koy bàyyi. Parce que diine lépp benn la. Nañ leen ko bàyyi kon ba àllarba. Waaw, ñun kilifa sëriñ si, ñun man taalibe laa man. Moo tax tey ma sol lii, nekk un Burkinabé. Voilà. Bés wan leen ne je suis sur le terrain. Sol ma ay grand bu weex, ah. Déedéet, yow tamit yaa ngi sol cap. Voilà, mi ngi noonu. Noonu la. Il faut travailler.
Oui, oui.
Il faut parler beaucoup. Non, non, il faut parler peu et travailler beaucoup. Wax ju bari du dara, duñ fi def dara. Politiciens yëpp a yem, déedéet, ñëpp yamuñu de. Ku topp ci loolu fii ngay maxe, di nga am 100 ans doo am dara. 100 at di nga ko am, doo am dara de. Ñi dund 100 at léegi bareetul. Dama ne Macky Sall laa fi ne, gaayam yaa ngi nii, ñi ngi nii, yéen a ngi nii. Ah, xanaa man boog man Seyni Thiaw, doomu Serigne Ablaye, rus naa dugg ci loo xam ne du dëgg te ma jàng alxuraan. Te ma jàng alxuraan man, rus naa loolu. Kon du ma yëkkati lu doy ni kaamil alxuraan. Moo gën a fort basin de. Moo gën a fort lépp. Ma ne yow laa koy jox. Te bii day jógewul Sénégal. Kaamil bi jógewul Sénégal. Te boo wëree fépp doo ko gis fenn. Kër Massar de amu fa.
Macha Allah.
Bii ma la jox.
Defal ñaan.
Bu soobee Yàlla. Léegi nag Moustapha, ginnaaw Yàlla ak Baye Laay, ci barke mag ñu baax ñi.
Amiin yaa rabbi.
Muy maam Borom Touba Mbacké njabootam.
Amiin.
Maam El Hadji Malick ak njabootam. Omarul Fouti ak njabootam.
Amiin yaa rabbi.
Cheikh Sadou Abi ak njabootam.
Tàllal leen.
Cheikh Sadou Abi ak njabootam. Ak waa Thiénaba. Ak Cekkeen. Ak waa Njegéen. Ak waa sëriñ yëpp Ñaseen ñi nekk fii Sénégal. Moustapha, Yàlla na ngeen jël ndam li. Te incha Allah Yàlla mën na ko, sañ na ko, ndax mooy borom dogal te mi ñuy dégg. Te mi ñuy dégg de Yàlla. Mooy alimul xaybi wa shahada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ma jox leen benn affaire nag. Alam nashrah. Yal na leen Yàlla jàppale, aar leen boppam, sàmm leen boppam. Bi hurmati laa ilaaha illa bismillahi rahmani rahim. Arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih
لما أغلق والخاتم سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وافتح لنا كل باب كنت فاتحا عليه لما خير الله. لنا أمرنا سيدنا بدنا وقبلنا رشد وخير الله وكملنا كل ما ننو ونقصده قبلنا كل ما نختار يا الله ودمرنا كل أعداء تدور بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله. وقاية لا أغنت عن مضاعفة من الدروع وعن من الأتم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وأبي وأمي وزوجتي وولدي وزوجتي وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم نجنا من النجين ولا تدينا من الهالكين. سفن ترى من قداي يا مسلمين. Yàlla ma lay ñaan sa màgg sa mbaax seen mbaax ci sa yërmande. Yàlla na Moustapha Mbengue nekk maire département. Yàlla na Moustapha Mbengue nekk maire département ci barki ñetti Fatiha, ñetti Ixlaas, ñetti saatu Fatiha, ci barki Serigne Ablaye Thiaw, ci war me Seydina Sowallah, ci barki njabootu Baye Laay gépp, góor jigéen, mag ak ndaw, ci barki Maam Borom Touba, ci barki Baye Niass, ci barki Maam El Hadji Malick, ci barki Cheikh Sadou Abi, ci barki Omarul Foutiou, ci barki waa Njegéen, waa Cekkeen. Yal na Yàlla def maire, yal na nga am ndam li, yal na nga am ndam. Ku fi jóg yàlla say aajo faj ba hurmati la ilaha illallah ak Matar Mbengue.